Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci suñ jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Jottali Aaya. Tey nag, si kattanu Yàlla subhaanahu wa taala, dañuy indi ñaari aaya yoo xam ne ñoo ngi si Suratul Xasr, Suratul Xashr. Borom bi subhaanahu wa taala di si wax mu ne: baada auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi arrahmani irrahim. Ya ayyuha allazina amanu ittaqu llaha waltanzur nafsum ma qaddamat ligadin wattaqu llah, wattaqu llaha inna Allaha xabirun bima tacmaluun. Wala takunu kallazina nasu llaha fa ansaahum anfusahum ulaika humul fasiquun. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne: yaa ayyuha allazina amanu, ee yéen ñi gëm, yéen ñi nga xam ne dangeen gëm Yàlla subhaanahu wa taala, dangeen gëm ne amul lu ñu war a jaamu si dëgg lu dul Yàlla subhaanahu wa taala, waaye itam gëm ne yenent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yenent Yàlla la, ngeen gëm lépp lu Yàlla ak yenentam bi sallallahu alayhi wa sallam santaane. Mu ne ittaqullah, ragal leen Yàlla. Ittaqullah moom mooy ragal leen Yàlla subhaanahu wa taala. Bi maana suñ la indilee digle Yàlla, nang si ragal Yàlla. Moom mooy lan? Mooy nga taxawee digle boobu. Suñ la indilee tere Yàlla, nang si ragal Yàlla. Moom mooy lan? Moom mooy nga bàyyi tere boobu. Suñ la indilee atte Yàlla, nang si ragal Yàlla. Moom mooy lan? Moom mooy nga nangu atte boobu. Kon mu ne ragal la Yàlla ci lépp nag. Sa dund na wone ragal Yàlla, na nga dund ci ragal Yàlla ngir nga faatu ci ragal Yàlla, ngir nga dekki ànd ak ñii ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghad. Ginnaaw bi nga xamee ne ragal nga Yàlla, na nga bàyyee xel bu baax a baax te xoolaat te vérifier bu baax yow nit ki li nga yóbbu fale ëllëg. Bi maana soo demee ba jàkkaarloo ak Yàlla subhaanahu wa taala, dem fu ñuy peese say jëf, nga yóbbaale fa ay tiyaaba ak i bakkaar, te tiyaaba yi ñoom ñoo lay muccal, bakkaar yi ñoom ñoo lay dugal safar, wal iyaazu billah. Mu ne nag balaa ngay egg foofu, eggugoo foofu, yaa ngi dund ànd ak sa jàmm ak sa sécurité ak sa wér-gu-yaram ak sa kattan ak sa tànneef. Mu ne na nga xool loo fay yóbbu, ndaxte kat foofu moo amul neexal, amul neexal benn, say jëf lañ lay fay. Wa an laysa lil insaani illa ma saa, li nga liggéey kese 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 lañ lay fay. Waaye itam na nga xam ne sa bakkaar kenn du ko yenu. Wala taziru waziratun wizra uxra, say bakkaar yow kese kese yaa koy yenu. Te na nga xam ne itam duñ la laaj jëfi, maanaam sa jëfi sëriñ, duñ laaj itam sa sëriñ say jëf yow, déedéet. Moo tax mu ne wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo jàll, suñu mag ñi wala saxaaba yi wala borom xam-xam yi, ñoom ñun duñ ñu laaj ñoom luñ doon jëf, comme ni nga xamee ne ñoom duñ leen laaj ñun luñ doon def. Kenn ku ne ak say jëf, kenn ku ne ak say taxawaay, kenn ku ne yow yaay fayeeku li ngay liggéey, li nga liggéeyoon, waaye kenn ku ne yow yaay yenu li nga indi. Mu ne nag kon place boobu nga xam ne bu jafe la, moom mooy fi ngay peese say jëf, nga xam ne foofu du sa doom moom moo la fay dimbali, du sa doom, du sa wayjur, du sa xarit, du sa jabar, du sa jëkkër, du kenn, du kenn, du kenn. Yow ak ki la bind la subhaanahu wa taala. Nga war a fayeeku say jëf, mu lay laaj ngay tontu, waaye itam Mu laaj la ndax tooñ naa la, nga ne ko déedéet. Ndax jox naa la bakkaaru diw wala bakkaaru kenn, nga ne ko déedéet. Ndax jëf nga tiyaaba te fekkoo ko fii instant bii nii, nga ne ko déedéet. Mu ne la nag place bu jafe boobu te metti lool, te nekk place boo xam ne bu critiqué lool lool lool, mu ne nanga ko bàyyee xel, nanga ko waajal, te li nga fa yóbbu te moom mooy say jëf, nanga ko bàyyee xel. Yow jaam Yàlla bi, yan façon jëf? Moom mooy say wax, wax ji ngay wax fa la jëm, wax ji ngay wax nii fa la jëm, moo xam waxi tiyaaba la, moo xam waxi bakkaar la, moo xam waxi aduna la, fa la jëm, ndaxte dañ la koy peesal. Say jëf, dox bi ngay dox fa la jëm, ndaxte lépp looy def rek am na ñuy bind, am na ñuy bind ñoo xam ne ñoom seen liggéey moom mooy loolu. Dem na place sangam, def na lii, def na lii, def na lii. Ba sax mag ñi, asalafu salih radiyallahu anhum, ñoom dañ doo wax ne même ku feebar di onko sax dañ koy bind onk bi. Kon léegi ki nga xam ne maanaam say reetaan dañ koy bind, reetaan boobu mun na nekk tiyaaba, mun na nekk bakkaar, mun na bañ a nekk tiyaaba wala mu bañ a nekk bakkaar. Naka lay nekkee tiyaaba? Mooy reetaan ngir ubbil koo xam ne xëy na dafa soxla nga ubbil ko sa xar kanam. Reetaan bakkaar mooy masalan ngay ñaawal kenn wala nga koy tooñ. Reetaan boo xam ne tekkiwul dara mooy masalan dangaa dégg lu ree lu nga ree. Léegi nag toppee ko noonu, sa bépp wax dañ koy bind teg. Say jëf itam, fi nga jëm ak li ngay def, li feeñ ak li nëbbu, li jege ak li sori, li yàgg ak li bees, lépp dañ koy bind teg. Gis nga maanaam soo déggee affaire tribunal fii ci adduna bi, loolu mbirum yomb la par rapport ak fale, ndaxte fii moom li ñu xam ak lu ñu gis ay argument ak yu mel noonu moom lañ mun atte, waaye li nekk sa xol xamuñu ko, waaye ñoom daal li feeñ kese lañ mun atte. Moo tax mu nga gis nit koo xam ne dafay def njaaxum, mu fexe ba njaaxum boobu am ko kuñ ko war a jiiñ, te moom mu set ci wecc. Te bis penc moom loolu amu fa, amul naxaate, ndaxte kii ngay jàkkaarlool foofu mooy ki la bind, nga xam ne moom dalay enregistré sa lépp. Moo tax nag mu ne la place bu jafe boobu na nga fa ragal Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne la itam nag wattaqullah, moo xaat ko ñaari yoon, maanaam aaya bi dafa wax, dafa dégle ragal Yàlla ñaari yoon. Mu ne na nga ragal Yàlla nag, inna Allaha xabiirun bi ma taamaluun, te xam te na nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala ku xam la bu baax a baax a baax a baax a baax li ngeen di jëf, li ngay jëf lépp borom bi subhanahu wa taala xam na ko. Loolu la nekk loo xam ne lu raglu la, lu raglu la, ndaxte man mii di wax ak yow de, maanaam mënuma laa wax samay jëf yépp, te ëllëg dinaa ko wax Yàlla subhanahu wa taala. Mënuma laa garanti samay jëf yépp, te ëllëg dinaa ko assumer si kanam Yàlla subhanahu wa taala. Dina ma laaj te yaa defoon lii, ma ne ko axakay maa ko def. Te lii bakkaar bi yaa ko defoon, ma ne ko axakay. Tiyaaba bi yaa ko defoon, ma ne ko axakay. Maanaam mënuma rëcc, maanaam foofu amul ay avocat ak yooyu noonu, yow yaay sa avocat bopp, yaa koy lay, yaay layal sa bopp. Yàlla ñu Yàlla musal. Moo tax nag ñu war a bàyyee xel aaya bi bu baax a baax a baax a baax. Mu nekk aaya boo xam ne daf ñaa war a yar, defar ñu. Borom sant la teg si mu ne wala takunu kalladina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Mu ne bu li xew si adduna bii bu mu la yóbbaale, bu mu la këf. Ñu adduna bi ñuy dund dafa nekk adduna boo xam ne adduna fàtte Yàlla la, adduna fàtte diine, adduna jiital tubaab yi, jiital yéeféer yi. Tey ñun nu ñuy xalaatee xalaatu yéeféer yi la, maanaam suñu programme, programme yéeféer yi la. Tey masalan ñu gën a ñee ñoom ñooy yéeféer yi, européens yi ak américains yi. Loolu mbir la moo xam ne mu ñu xam la. Maanaam fu mu nekk nii lépp lu ñu wax rek, maanaam gis nga waa Europe xoolal nu ñu koy defee, waa Europe xoolal nu ñu koy taxawee, waa Europe ak waa Amérique, waa Amérique ak waa Europe, ñoom dañaa jàpp ne daal, maanaam ñun dañaa jàpp ne waa Europe ak waa Amérique ñoom ñoo yor dëgg si lépp. Loolu nag bépp jullit la, dëkku jullit yi foo dem, moo xam si dëkku naar yi la, moo xam si dëkku africain yi la, di nga fekk ne ñoom seen référence ak fu ñuy xool moom mooy si waa Europe, wala iyaazu billah. Yàlla nag subhaanahu wa taala daf ñu wax mu ne bu leen mel nii ñoom, bu leen mel ni européens yi ak américains yi, ndaxte ñoom dañaa fàtte Yàlla subhaanahu wa taala. Bu ñu fàtte Yàlla nag, Yàlla fàtteloo leen seen bopp, seen musiba yi ak seeni giraawaale yu ñuy def, ñoom yéguñu ko, tinuñu ko, waaye lu ñu xam moom mooy seeni intérêt. Lan moo tax? Ndaxte ñoom Dañaa am tuuti bànneex, moom mooy lan? Mooy si dund àdduna bi, ñu faatu dugg safara, wal iyaazu billah. Ndax ñoom dañaa fàtte mbirum Yàlla. Waxuma sax weddi islam, waaye même diine chrétien bi nga xam ne moom moo fa jiitu si diine yépp, loolu nekkul loo xam ne luñ compté la. Ñoom loolu yëgaluñ ko seen yaram. Waxatuma nag diine islam bi nga xam ne moom fu ne dañ ko fay xeex. Kon mu ne nag ñooñu buñ la jaaxal, ñooñu nekkuñu ay référence, ñooñu nekkuñu ñoo xam ne dañ leen war a topp. Waaye yow li ma la dénk te moom mooy téere Yàlla bi ak sunna yim sallam ak diine Yàlla bi subhanahu wa taala, bi nga xam ne tey maanaam ku koy topp dañu lay jàppe ne dangaa tardé. Loolu mbirum yëfu maanaam septième siècle la, ñu instant ñoo ngi si 21e siècle comme ni ñu koy waxee. Loolu nang ko sànni fale. Yàlla nag subhanahu wa taala mu ne la man loolu laa la sant nag nga jàpp ko, loolu laa la sant nga tee ko. Li nga xam ne tey ku ko taxawee dañu lay wax ne yow nga tardé, duñ la boole fenn, duñ la compter si lenn, ndaxte ñoom dañaa xam ne dañaa gis ne yow dangaa tardé, danga leen di tardel. Yàlla nag subhanahu wa taala mu ne la ñooñu ak lu ñuy bari yëpp, am kattan, yor nguur gi, yor réew mi, yor adduna bi, ñooñu buñ la tardel te buñ la fàttee loolu ma la sant. Loolu nekk loo xam ne lu jafe la. Il faut nit ki liggéey, góorgóorlu bu baax a baax balaa fitna yi àdduna bi di ñu këf yóbbaale. Lan moo tax? Ndaxte nit ngir dara influencé ko dafa nekk lu yomb. Moo tax nag nit ki war a bàyyi xel boppam te xam ne kat man duma fi yàgg. Su ma dundee ba dund ay 60 ans, 70 ans, su guddee ba gudd, amaana sax nga gis 100 ans, te loolu jamono yi dafa néew. Waaye à part loolu la nekkul lu yàgg. Ndax yow nga jàpp ne 50 ans dafa gudd, 60 ans, loolu yëpp nekkul lu gudd. Kon góorgóorlul balaa ngay wuyu ji Borom subhaanahu wa taala, te nga bàyyi xel aaya bi bu baax a baax. Mooy lan? Mooy li nga fay yóbbu ëllëg, na nga ko bàyyi xel, na nga ko contrôler, ndaxte kat yow kese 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 yaa koy fayeeku, du ma samba, du ma demba. Loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Mbokk yi, barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.